Dakar ci atum 1962, crise bu méttee métti moo amoon Sénégal. Senghor dafay jiñoon Mamadou Dia ni da ko bëgg coup d'état. Ci lañ ko jàpp, condamné ko à perpétuité, ba pare yóbbu ko prison bu Kédougou. Kan mooy Mamadou Dia? Lan moo nekkoon vision am? Lu tax ñu bëri jàpp ne comme même histoire boobu moo nar a am ci diggante Sonko ak Diomaye? Ki ngeen di gis nii nag mooy Mamadou Dia, nekk figure emblématique majeure ci histoire u Sénégal. Moom dafa sacrifier vie am ndax Sénégal. Moo tax mu nekk royukaay ci képp kuy woowee boppam patriote. Mamadou Dia mu ngi juddu le 18 juillet 1910 à Khombole. Papam nekk tukulóor, yaayam nekk séeréer. Ginnaaw nag bi mu duggee école coranique, tàmbalee jàng alxuraan, après la daal di dem école française pour jàng français. Après la daal di nekk benn instituteur, maanaam jàngalekat. Te moom mën nañu wax engagement am ci wàllum politique sax, ay baykat ñoo ko sàkku ci moom pour mu dem défendre leen, défendre seeni intérêt. Mu nekk ab patriote bu engagé, nitu principe, nit bu am ay valeur. Mu am taxawaay bu am solo ci indépendance su Sénégal. Looloo tax mu nekkoon président du conseil bi Sénégal di am indépendance, maanaam mën nañu wax ne mooy équivalence su premier ministre. Boobu jamono nag régime bicéphale la ñu amoon, dañu am président, am président du conseil. Senghor nekk président de la République, moom mu nekk président du conseil. Moom mu doon gérer politique intérieure bu Sénégal, Senghor doon gérer diplomatie bu Sénégal. Engagement am nag ak patriotisme am ak aussi bëggoon souveraineté, maanaam Sénégal moom boppam à 100%, moo ko indil ay jafe-jafe. Moom en tant que intellectuel dafa teel a comprendre que ne tubaab bi dañuy nax et que pour ñu développer wu, ñun dañoo war a gëm suñu bopp, ñun ñoo mën a développer suñu réew. Tubaab bi dañoo imposer woon ay bayum gerte pour ñoom seen industrie, waaye mu gëm ne que ne pour ñu avancer, il faut que ñu def li ñuy wax culture vivrière, maanaam li gars yi di wax naan souveraineté alimentaire, di bay li nga xamante ñun moom la ñuy dundee. Ndax ñun suñu béykat dañ daan bay di ko jël di ko exporter bitim réew, te loolu dafa daan dépendre ci marché mondial bi. Mamadou Dia nekkoon nit bu ragal Yàlla, nit bu loxoom setoon, koo xamante ni mësul bëgg alalu réew mi. Li mu bëggoon mooy lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Li ñuy wax gestion sobre et vertueuse, si loolu la nekkoon. Mais loolu arrangé wul woon ñu bëri si système bi, ñi nga xamante ni dañ bëggoon jël alal réew mi di si noos ak di ci yaasa yumbe. Loolu tax na gars yi complot ko, jaxase ko ak sëriñ bi, isolé ko ba daal di koy jiiñ li nga xamante ni moom mooy coup d'état, ba koy tëjlu ko. Kon Sénégal, xeex nit bu jub, di jubal di jubanti du lu bees. Looloo tax nag ñu bëri yaakaar ne li daloon Mamadou Dia ak Senghor moo nar a dal président Diomaye ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Waaye nag gars yi nee nañ Ousmane Sonko du Mamadou Dia, Senghor du Diomaye. En tout cas, ak lu si mënti xew, man une chose est sûre: Ousmane Sonko ak Diomaye ay frères lañ te daara xewul seen diggante. Li ñu bëgg rek mooy dëkk bi avancé. Moo tax nag sama gars yi, man maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partagé wala.